Subhaanahu wa taala noonu la naqaree yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Lii nag bu Musaa am ci kaw suuf, li ñu daa def mooy ihdaaru dam lañu daa def, maanaam dañuy wax ni diw mi wax lii kat deretam dagan na. Kon Omar Diagne bis naka bis ba mu tëbee di wax ci Sëñ Tuubaa, booba la deretam daganoon. Képp ko rey amoo fitna, amoo ab àtte bu ñu la def ci diine. La tax mooy innama jazaau alladina yuxaaribuna allah wa rasulahu wa yas'una fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfa min al ard. Imam Baxawi bi firi aaya bi neen daa mel ni suñu borom daa mer mi wax fii. Omar Diagne na ci ñooñu la bokk. An yuqattalu, maam ñu rey leen rey goo xam te rey gu metti lay doon, aw yusallabu mbaa ñu wékk leen, aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaaf, wala ñu dagg loxo càmmoñ ak tànk ni joor, aw yunfa min al ard, wala ñu génne leen. Moom nag loolu dal na ko, ndax yaakaar naa fi ne nii moom mu génn dana jafe lool, mu génn dem ci ab jotaay dana jafe ci moom lool, ndax murid yëpp a ngi ko jàppal mer, te ku jàkkaarloo moom la nga fas yéene mooy jëflante ak moom. Kon nag ñuy wax ni ab ragal la nag, ndax ab ragal mooy def li muy def, ndax li si Moustapha wax léegi nii, keroog bañ ko tiimee wal fajiri muy lox, ginnaaw Yàlla man mii maa tax muy dundaat ba tey.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ci kippaangu gi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Di dellusiwaat ak yéen ci programme bi ñu daan amal ci daara ji, mooy gaaral fi lépp loo xamante ni audio la wala vidéo la wala ak mbind la mu wuutee Qur'an ak sunna bi fahmi salafi umma, ñu gaaral ko ci balance alquran ak sunna, bu ko defee dajj ko sànni, ndax lu baaxul la te lu baaxul day yàq, te loolu day dugg ci cadre al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Mbokk yi, laataa ñëw ci vidéo bi nga xamante ne lañ bëgg a dajj, ki ciy wax di Xaadim Buso, xamante ne bokk na ci ñi gën a ñàkk tawfiq, danañ ci dellu si waat. Dañoo bëgg a fàttali suñu bopp, fàttali leen kenn ku nekk ci ñun war na yëg ak responsabilité bu rëy rëy, rawatina jamono ji ñu nekk, ndax réer tasaaroo na, ñi ngi sànq doomu aadama yi. Tey xoolal nit ñi ci panel la ñuy nekk di mbel-mbel yi suba ngoon guddeeg bëccëg, di wax ci loo xamante ne wax dëgg Yàlla tey bu fekkoon jamono salaf du demee noonu wallah, parce que bidaakat ak wootekat ci li nga xamante mooy neen ak caaxaan, kooku da nga koy sori, ndax daf lay tardeel. La nga koy wax amalu ko benn njariñ, parce que am na pas-pas bu mu gëm ba pare. Amaan na yenn saay débat am ci groupe, Yàlla defal ki tawfiq am jëlee fa li nga xamante ne mooy dëgg, mais néew na ci jamono ji ñu nekk nga xamante nit ñi topp bànneex ak werante rek moo leen tax a jóg. Nit ki warta am temps bu yàq ci loolu, temps dafa cher. Waaye li nga xamante ni yow jaam bi moom nga war a bàyyi xel mooy góorgóorlu di jàng alquran ak sunna bi fahmi salafil umma, yëg ak responsabilité bu rëy ci di taxaw ci digle lu baax, tere lu bon. Loolu mooy sa rôle ci kaw suuf, parce que loolu tax Yàlla sàkk la. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Jaamu googu Ali ibn Abi Talib nee na mooy illa li amurahum wa anhaahum, mooy di digle lu baax, digal leen lu baax li Yàlla digle ngeen nekk ci, waaye li Yàlla tere ngeen bàyyi ko. Bal xeet bi Yàlla subhanahu wa taala mu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Xeet wi li tax Yàlla tànn leen ñu gën ci xeet yi mooy dafa cee bokk dañuy digle lu baax di tere lu bon, ndax buñ ko bàyyee rek mën nañ mel ni waa banu Israil ñi Yàlla rëbboon, lu'ina alladina kafaru min bani Israila ala lisaani Daawud wa Isa ibn Maryam dalika bima asaw wa kaanu ya'tadun kaanu la yatanahawna an munkar fa'alu. Yàlla ci Yàlla musal. Daawuñu tere lu bon, moo tax Yàlla rëbb leen, wal iyaadu billah, Yàlla ci Yàlla musal. Kon li ñu bëgg a wax mooy kenn ku nekk na ci ñun na yëg responsabilité bu rëy rëy. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Te loolu li ma ci bëgg wax mooy yonent bi alayhi salatu wasalaam mu ni ballighu anni walaw aaya, kenn ku nekk na jottalil ci man lu bàyyi ko ci man, même bu fekkee sax benn aaya la. Looloo tax al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, mbokk yi, li gën a wér mooy wareef la ci kenn ku nekk, waaye kenn ku nekk selon sa xam-xam fa mu toll. Ñun ñëpp dañoo war nekk ay duaat ila tawxid, duaat ila sunna, duaat ila al xayr. Ñoo war a nekk ñoo xamante ni dañuy digle lu baax tere lu bon. Kenn ku nekk selon sa xam-xam fa mu yem. Bu fekkee gis nga loo xamante ni naka sudul noonu la te mënoo ko dénoncer, mais yóbbu ko ci ñoo ko mën dénoncer, bu ko defee yaa koy leeral nit ñi jëriñ ci.
Te loolu da nga ciy am yiw boo xamante ni yiw bu rëy la, comme ni yonent bi ni mu ko leeralee. Kon loolu lañ bëggoon def laltaay laataa ñëw ci vidéo bi nga xamante ni ki ci wax mooy Khadim Bousso. Khadim Bousso ci vidéo bi, wax dëgg Yàlla, boo ko dégloo da ngay sant Yàlla, parce que da ngay xam ni wax dëgg Yàlla kii ku ñàkk tawfiix la. Lu tax ma wax loolu mooy ku jàng charia bañ naan docteur nga, nga ñëw taxaw di wax wax yu suufe yi, mais nag boo ko seetantalee dëgg-dëgg da nga gis dafa am lu ko tax a jóg, dafa am lu ko tax a jóg. Parce que Khadim Bousso ci boppam moom leer na leen lii muy wax nii mën nañ ko cee woo tëj ko ci kaso, parce que daganal deretu li nga xamante ni mooy doomu aadama ci kaw suuf, rawatina ñu nekk ci état boo xam état droit la, xam na li ko ci mën a fekk de, waaye dafa am lu ko tax a jóg. Loolu ko tax a jóg nag jaral na ko. Moo tax loolu mooy point bu njëkk bi ci vidéo bi. Ay taxawaay lañ ci def bi tënku rek, bu ko defee ñu mën cee jëlee lu leer. Kon li ñu njëkk mooy Khadim Bousso lii muy wax ci vidéo bi xam na ni dara gënu koo doon danger, mais fa mu nekk dafa askano tariqa boobu, yaa ngi dégg, bëgg na fa siiw siiw boo xamante ne bëgg na fa yëkkati yëkkati boo xamante ne dañ naan kii doon défendre yoon li nga xamante mooy sëriñam, parce que ay nit dañ ko fi tuumal ay temps da koy gëmoo sëriñ beeg yu mel noonu. Donc yooyu nag taxoon ko jukk bëgg a leeral ni man damaa gëm li nga xamante ne mooy sëriñ bi nangam ak nangam, loolu ñu may tuumal dara du ci dëgg. Kon loolu moo tax muy génn di def genre yu mel nii. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bëgg siiw, xubbu zuhur yaqta'u zuhur, bëgg siiw day dog li nga xamante ne mooy doomu aadama. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon xam na ni li ko ci mën a fekk, mais yoonam nekku ci, jaral na ko ci li nga xamante ne mooy ci yoon bi mu nekk ngir nit ñi wax rek nangam ak nangam. Loolu nag wax dëgg Yàlla mbokk yi nekkul jubluwaay bu rafet. Sa jubluwaay dafa war a nekk li nga xamante ne mooy al amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ad difaa anil haqq, mooy défendre li nga xamante mooy dëgg. Te Khadim Bousso loolu tax ko jóg. Loolu mooy deuxième point bi.
Billaahi wallaahi watallaahi, Seex Saaliw Mbàkke mooy Yàlla mi sàkk jaam ñépp.
Sëñ Tuubaa ne Yàlla ci boppam moo jël jëmmam may ma, foo ma gis man Ahmadou Bamba, Yàlla ca boppam nga gis.
Maanaam moom mooy ki bind asamaan ak suuf.
Kuy Sëñ Tuubaa? Mu ne ma Sëñ Tuubaa moo bind jaam ñi.
Kon sëñ Bamba Yàlla. Maa ko wax ci télé bi.
Waaw, man nag damaa bëgg sëñ bi te sëñ bi mooy Yàlla.
Sëriñ Tuuba Mooy Yàlla.
mooy Yàlla. Daa jébbalu woon ci yonent bi.
Daa jébbalu woon ci Rasulullah yonent bi.
Ku ne xam na ni.
Te ku ne xam na ne.
Sëriñ Tuuba.
Sëriñ Tuuba Moo féete kaw.
moo féete kaw. Yonent bi.
Maa ne yow yaa Yàlla. Sëñ Bay Jaxate ne waa ju ko wax Yàlla juumul, yaa ko wan la waral mu wax la Yàlla, te yow mii Yàlla ngay niru sax, Yàllaa fi nekk te mboolem lépp nguuram gépp boole na ko fab jox la yow Ahmadu ngay séddalee kay toppatoo ko amal billahi.
Mu ni xanaa da ngeen may wax Yàlla. Sëñ Mbàkke Juuf ni ñoo ko Mbàkke da am na ñu àgg ci di la wax loolu, waaye am na ñu la ko dul wax. Sëñ bi ni leen mat naa wax mat ta wax ndax xulu wallaahu ahad, waaye ña ma koy wax man maa leen moom moomu ko aji bind.
Maalikil mulki mulkal xawaa fa mulkuhu fi sarmadin laa yabini. Yàlla ne ko tépp ci digg bi, jëlal lii ma jël lii, du ma laal ci sa yëf te tagguwuma la sama yëf lu la.
Sa jubluwaay dafa war a nekk li nga xamante ne mooy al amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ad difaa anil haqq, mooy défendre li nga xamante mooy dëgg. Te Khadim Bousso loolu tax ko jóg. Loolu mooy deuxième point bi. Kon ñaareel point bi mooy Khadim Bousso nekkul ku dëggu moom ci boppam, ndax bu fekkoon ne ku dëggu la, li ko tax a jóg jubluwaay mooy défendre dëgg, digle lu baax, tere lu bon. Kon wax dëgg Yàlla am na mbir yoo xamante ni wax dëgg Yàlla waru ci woon noppi, te mi ngi ni gàññ ci kanamam ni fang du ci wax dara. Bal yoon bi muy askanoo rek, ana ñaat nit tey ñoo fi génn di wax ni diw mooy Yàlla, bal diw moo bind Yàlla. Est-ce que am na yàqute bu gën a garaaw ci kaw suuf? Parce que day wax ni Cheikh Omar Diagne deretam dafa dagan parce que day yàq ci kaw suuf, mais est-ce que am na yàqute bu gën a garaaw bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, nga xam day mabb ay jëf di tax nit ki sax safara ba faaw? Te loolu nekk loo xam lu ñuy laam-laam lu ñu leen di tuumaal ñoom yoon wi ñu nekk ay vidéo yoo xamante ni ñoom dégg nañ ci loo xamante ni toll na ni lu kenn mënta nat. Ànd ak loolu kenn du ci wax diw mooy Yàlla, diw moo bind Yàlla, diw nangam ak nangam. Bal sax ñiy askanoo ci ñoom ci seen kilifa yi di wax ni diw ëllëg sama sëriñ bu taxawee Yàlla ak yonent bi taxaw, dama fay bàyyi Yàlla ak yonent bi dem sama sëriñ. Loolu dégg nañ ko fi. Est-ce que Khadim Bousso mës na wax ci loolu? Loolu moo tax ma ne dëggul, parce que su fekkoon défendre dëgg rek moo ko tax a jóg, mais warta am li nga xamante ne mooy xaj ak seen, warta am xaajale. Kon foo déggee li nga xamante ne mooy naka sul noonu da nga cee war taxaw, rawatina li nga xamante ne mooy li gën a garaaw, bakkaar bi gën a garaaw te mooy bokkaale, wal iyaadu billah. Te mosu cee wax, du ci mës a wax. Kon la moo tax mu noppi ci njombe yooyu ba pare jug di wax ni diw li mu wax, te loolu Cheikh Omar Diagne wax danañ ci ñëw. Loolu du waxu Cheikh Omar Diagne, loolu waxu yonent bi alayhi salaam, kullu bani aadama xataa. Mbir yi foo koy jàngatee. Moo tax Khadim Bousso dinañ ci ñëw ci point yi. Li gën a garaaw mooy dafa mel ni dafa jël waxu yonent bi daal koy firee aay bi nga xamante mooy wa yas'awna fil ardi fasadan, wal iyaadu billah. Nañ Yàlla musul ci sànku ak réer ak li nga xamante mooy caay-caay mbonte. Kon wax dëgg Yàlla fekkoon ni moom ku dëggu la, Am na lu nekk ci yoonam boobu lu toll ni li nga xamante ne ay njombe yoo xam ne kenn mënu koo natt te du ci mës a wax. Kon lan moo tax xàjjale boobu am? Beneen point mooy Xaadim Buso lii muy wootee ne yàq la ba tax nit ki deretam dagan. Kon de bu fekkoon dañ ko topp ci logique boobu, moom moo ci njëkk a dugg, parce que moom bokk na ci ñi dàq yàq ci ko suuf. Xaadim Buso sunna rek la bañ, sunna rek la bañ, ak di wax wax yu yées. Fan yi am na benn vidéo mu ci génn naan sëriñam mën na bind ba aras, maam bind sëriñam bind bi bind aras sax mën na ci yëngatu. Loolu kenn waru ko weddi, subhanallah. Te loolu mooy confirmer li ma waxoon sànq, maam ku ñàkk tawfiix la, jàng bañ naan docteur nga ba pare nga gën a asfal saafilin, gën a suufe ci ñi nga xam ne suufe ba ñi nga xamante ne sax wax dëgg Yàlla moom xamuñu diine, xamuñu diine, parce que Sénégal am na lu fi jaar ci wàllu politique. Moom Xaadim Buso gisoon nañ ay vidéo ci taxawaayam ni mu meloon, waaw, doon xeex ñi nga xamante ne tey ñoo fi nekk, ñoom la Yàlla jox nguur tey, ak waxam mi doon wax ba ñu bari ci bopp dañ ko doon yekk lu mel ni xeme. Moom Xaadim Buso lu ne ñu teg ko ci daram, te loolu bokk na ci li nga xamante ne wax dëgg Yàlla mooy gàcce, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon moom mi nga xam ne mooy Xaadim Buso, loolu muy wax ni yàqute ci kaw suuf la, wax dëgg Yàlla bu fekkoon loolu dañ ko cee topp ci logique boobu, kon moom moo ci njëkk a dugg, parce que moom bokk na ci ñi dàq yàq ci kaw suuf, bal yoonam bi askanoo. Kon xanaa ñoom ñëpp day dangal seen traite, wala iyaadu billah, te loolu kenn wax ko. Yoonam boobu muy askanoo, yàq gi ñuy yàq, wax dëgg Yàlla fekkoon moom Xaadim Buso bàyyi na ci xel ak lii mu wax ñu topp ci logique boobu, kon ñoom ñëpp dañ dangal seen traite. Kon mbiri ay foy, ay ci xal ak tappale, jël ay Yàlla di ko wëlbati di ko foyee ñu la neex, loolu nit ki war na koo jombal boppam, loolu nit ki war na koo jombal boppam subhaanahu wa taala. Fan yi passé am na ab labbe bu fi génnoon wax fi lu ñaaw, yekk yonente bi lu mel ni xeme, tuumaal ko, xas ko. Ñoom ñooñu nga xamante ne tey ñoom dañuy xeex li nga xamante ne défendre dëgg moo leen tax a jug. Ana ban taxawaay lañ ci am? Est-ce que def nañ ay point de presse? Est-ce que def nañ manifestation? Doon di sax loolu daganut. Est-ce que def nañ nangam ak nangam? Na amuñ ci benn taxawaay, dañ cee noppi mel ni dara xewul, ka anna shay'an lam yakun, mel ni dara amut. Kon wax dëgg Yàlla lii ay règle, ay règlement de compte rek la, comme niñ koy waxee noonu, nit ki wala een ko wala bokk mu tarixa, donte kullu turuq yépp fi dalal mubin, benn yoon dong mooy dëgg, mooy yoonu Seydina Muhammad alayhi salatu wasalaam, alquran sunna bi fahmi salafil umma. Ki dee ci lii mooy ki dee ci diine bi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala am la joxoon yonente bi alayhi salaam. Loolu amul ay laam-laamee ak masla, faaw ñu wax ko mu leer. Benn diine la Yàlla gërëm, amatul ñaar ak ñett, mooy diine yonente bi alayhi salaam. Te loolu mooy tënku ci alquran ak sunna bi fahmi salafil umma, mooy lépp loo xamante ni dafa ñëw dañ koy peese ci balance quran sunna, bu dëppoon jël, bu dëppoon ñu bàyyi, ak ku mënti doon. Mais loolu dong la imam Malik loolu doon wax, kullun yuxaadu min qawli wa yurad illa sahib hada al qabr. Ku nekk ci yow, ku nekk ci ñun dañuy jël soxla ko delloo mu des kenn, mu yonente bi alayhi salatu wasalaam. Kon nit ki noonu la war a doxee. Mais tey masla beeg caaxaan beeg fo bi dafa bari. Moo tax li ma waxoon sànq lu jar a bàyyi xel, kenn ku nekk ci ñun na góorgóorlu ci Qur'an ak sunna bi fahmi salaf umma, bu mu ci am lenn lu mu ci ragal, laa yaxaaf fi dalika lawmata laayim. Ba pare sori waa bidaa, maytandiku leen ndax dañ lay yàq, moo xam ci groupe yi la, moo xam ci jotaay la, fu mënti doon. Parce que jot warta am ba ngay nekk ànd ak waa bidaa yoo xamante ni sa temps dañ koy yàq. Temps dafa cher mbokk yi, temps dafa cher te ku dee rëccu. Kon nañu gën a góorgóorlu waat baax a baax, gën a jàppante ahlu sunna wal jamaa, parce que ñu nekk ñu néew, nekk ay xuraba, ñu tumranke. Moo tax ñu bëri ci salaf dénkaane woon loolu, da wax ne ida raayta rajul min ahli sunna fi l mashriq aw fi l maghrib fa ablighuhu salaami ma qala ahli sunna. Boo gisee benn waaye bokk ci ahlu sunna wal jamaa, nekk bokk ci salafi yi, moo xam penku la wala xam soow la, nang ma ko jottalil sama nuyoo, xam ne ahlu sunna ñu tumranke. Kon dañoo war a jàppante, bëggante, fonkante, sori waa bidaa, bàyyi leen, amuñu benn njariñ. Buñ la yàqalul, luñ la defaral dara ak lu mënti doon rek, même fekkee nga jàpp ay mbirum àdduna mën nañ la defal dara, yooyu yëpp ay caaxaan la. Kon li ñu bëgg a wax mooy Xaadim Buso bokk na ci ñi gën a réer ci li nga xam ne mooy mbindeefu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon bu fekkoon ne moom dëggu na li ci lii muy wax, kon wax dëgg Yàlla am na yoo xamante ne duñ ko fi bàyyi dem naan day dénoncer yeneen. Yàlla nañu Yàlla musal ci wax ji mu wax ne afarayta man ittaxada ilaahahu hawa wa adallahu llah ala ilmin. Am na ñoo xam ne dañoo topp seen bànneex bakkan. Lan moo gën a nekk njombe mbokk yi, jël ay Yàlla yi di ko wàccee, di ko tanzil, di ko wàccee ci benn réalité boo xamante ne wax dëgg Yàlla tettewul loolu. Parce que li muy wax ne bu fekkoon loolu ay matu salaf ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ak waa bidaa, waaw, nekkoon ak waa bidaa, ñoo xam dañu doon wax sax li nga xamante ne mooy ay mbir yoo xam ne ay kéefër la, xalqu Qur'an ak yu mel noonu. Est-ce que mës nga cee gis kenn mu ne aaya bi nañ ko wàccee seen kaw nangam ak nangam? Donte nit ki ci lislaam bu fekkee dafa def loo xamante ni daf ko génne ci diine lu mel ni ridda, fekk lislaam ay atte, kooku mën nañ ko rey xaddan.
Mais jël aaya bi ni wa yas'awna fil ardi fasadan, firee ko loo xamante ne sax la gën a nekk njombe mooy Xaadim Buso lu danger la def, parce que dafa jël Omar Diagne li mu wax, Cheikh Omar Diagne li mu wax, loolu du waxam de, loolu waxu yonent bi la. Kullu bani aadama xata, loolu mooy point bi ci topp, mooy kullu bani aadama xata, ñëpp ay juum. Léegi nit ki taxaw ni kenn parfait wul, ah loolu sax moom dafa ñëwoon di tagg waxaale li nga xamante ne mooy ñoom ñëpp kenn parfait wul, far lii fekk ko ci. Kon moom moo jaar tam fi mu war a jaar, waaye liñ ci bëgg wax foofu mooy kullu bani aadama xata, ñëpp ay juum, loolu waxu yonent bi la. Bal yonent yi alayhimu salaam ñoom seen bopp Yàlla moo leen musal ci bakkaar yi mag, mais bakkaar yu ndaw ci li gën a wér ni mën nañ cee tàbbi. Inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allah ma taqaddama min dambika wa ma taaxar. Waaye nag buñ tàbbee ci bakkaar bu ndaw, Yàlla subhanahu wa taala du leen ci iqraar, waaw, du leen ci bàyyi, du leen ci tanbih ci saase. Kon la ñu bëgg a wax mooy su fekkee yonent yooyu ci boppam ñoo toll foofu, waxantuma laa ne doomu aadama boo xamante ne barki dem moo njaay gii la, yow nga bëgg a taxaw wax dëgg Yàlla taqdis ko, sellal ko sell boo xamante ne mbindam sax nga ne njuumte amu ci. Loolu mooy lan? Mais waxi dof yooyu nan la ko nit mën a gëmee? Mooy li ma doon wax sànq, nit ki jàng bañ naan docteur nga ci charia, nga mën a ñëw taxaw naan nit ki sax bu bindee. Fan yi am na benn vidéo bu fi nekkoon génnoon muy wax ni nit ki mën na bind sax xalimaam nga bindam nga muy bind aras di ci yëngatu, loolu lu mën a nekk la. Maanaam lépp loo xamante ne dañ ko askanee ci yoon boobu rek moom mën na ñëw di ko jéem a layal. Ba pare li gën a garaaw mooy di tettale ko ci ay alquran wala ci ay histoire yoo xam am na ci l'islam, wala iyaadu billah. Kon Cheikh Omar Diagne loolu mu wax, loolu mooy dëgg. Amul kenn koo xamante ne dafa parfait, Yàlla rek moom moo dul juum, jalla man laa yuxta. Keneen ko dul moom day juum, rawatina sax koo xamante ne sa waay wootewul ci alquran sunu ñu nekk fi naan day juum du juum, loolu ay wax yi dof la, wala iyaadu billah. Kon wax dëgg Yàlla lañ bëgg a wax mooy kenn ku nekk ci doomu aadama day juum, ñëpp ay juum, wa xayru xattaa'ina tawwaabuun, ñu gën ci ñuy juum nag mooy ñu juum bare tuub. Kon danger bi garaaw foofu mooy moom Xaadim Buso loolu la firee wa yas'awna fil ardi fasaada, maanaam wax ne sëriñam day juum, te loolu jottali wax yonent bi la, nga ñëw firee ne loolu mooy yàqatu ci ko suuf, loolu gën koo doon ñombe, mooy wëlbati ay Yàlla ci nim la neexee. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne mooy li gën a garaaw. Te loolu mu woote ne wa yas'awna fil ardi fasadan, ay bi firiwul loolu, comme borom xam tafsir ñu ko leeralee, loolu jarut def ay détails, xale yi ndaw yi sax xam nañ ni ay tekkul loolu, ndax loolu logique boobu bu ñu ko ci toppoon kon dafa dëgg Yàlla Sénégal de moom yàq bi gën a garaaw ci kaw suuf te mooy bokkaale. Kon de xanaa ñëpp la seen dagan, ñu bari seen deret dina dagan Sénégal. Waaye Xaadim Buso comme ni ma ko waxee, ah la ko taxoon a jug mooy xam na ni lii muy wax lu ne mën na ko ci fekk, waaye nag da koy jaral ngir bëgg a yëkkati ko wala siiw wala place am yëkkati ko ca fa mu nekk. Yàlla ñu Yàlla musal ci li nga xamante mooy tappale ak caaxaan ak fo. Ba li gën a garaaw mooy nga fas ni nit ki du juum, loolu mën na la génnee ci diine Yàlla subhanahu wa taala, donte nisa am na ci, wuute am na ci, kon nag Ibnu Taymiya leeralee. Mais fas ni nit ki du juum, loolu da nga koy jox particularité Yàlla, Yàlla rek moo dul juum. Kon mbokk yi, vidéo bi loolu lañ ci bëggoon leeral, di ñaan borom bi subhanahu wa taala musal ci li nga xamante ni mooy ak ndëngte ak tappale ak caaxaan ak caay-caay ak fo ak am xam-xam ba pare, waaye nag ni ko fa ñukk dem topp li nga xam mooy la neex wala bànneex bakkan, ba Yàlla sànk la ci loolu, dem ba teg sa diggante dëgg kiiraay, wa ja'ala ala basarihi ghishawa, ci aaya bi jiitu woon sànq, afara'ayta man ittaxada ilaahahu hawa, dem ba Yàlla teg li nga xamante ne mooy ci maandu teem kiiraay sa diggante dëgg, ngay gis te doo gis, di topp li nga xamante ne mooy bànneexu bakkan. Kon wax dëgg Yàlla ñëw jël aaya Yàlla bi firee ko ni Cheikh Omar Diagne yàqat li ci ko suuf parce que dafa wax ni sëriñam la parfait wul. Bu fekkee loolu la, kon mooy dafa jël waxu yonent bi alayhi salaam, mooy kullu bani aadama xata, firee ko li nga xam mooy yàq ci kaw suuf, te loolu danger gën koo garaaw ak li nga xamante ne aju na ci yëpp. Kon loolu lañ ci bëggoon wax ci tënk, di ñaan borom bi subhanahu wa taala musal ñu ci genre mel ni Xaadim Buso yi nga xamante ni fu ñu waxee rek wax dëgg Yàlla nga taf sa li nga xamante ni mooy gémmiñ. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa'a, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah, wala taj'alhu multabisan alayna fanadil.